Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen balaq, di ñaan ci suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole na ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ne ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu invité Serigne Idrissa Ndiaye. Moom nag mosu fee jaar, waaye incha allahu taala dinañ leen ko présenté bala ñoo tàmbale émission bi. Serigne Idrissa Ndiaye, ñu koy wooyee Idrissa Cissé Ndiaye, waaye ñu gën koo xamee ci Idrissa Ndiaye, mu gënee àdduna Louga en 1943, nekk tam professeur d'anglais ci institut Al Azhar bu Touba. Kon mel na ne kon Al Azhar du hasard, parce que ñu nit suñ site Al Azhar la tudd. Comme Serigne Idrissa, welcome to Al Azhar Touba. Moom itam mi ngi amee diplôme am ci université Bloomington ci Indiana ca États-Unis, nekk itam président de la commission santé à la communauté rurale de Touba Mbacké, Touba Mosquée. Kooku kon ci gàttal mooy Serigne Idrissa Ndiaye. Moom la nee na àndal waxtaan wi. Moo nar a dem nag ci wàllu éducation, maanaam jeunesse bi, jeunesse su tey bi, lan lañ war a jàngee ci njàngaleem Serigne Touba. Ndax Serigne Touba gis nañ ne dafa sonn lool ci ndaw ñi xam. Taalif tey téere yi mu njëkk a taalif bokk na ci Tasawudu Shixaar. Ma ngi koy wax: yaa ayuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Yaa ayuha algaadi ila taallumi wa man nahaakumu an taallumi wal taalaman bi anna ilman wa amal, ak yu bare bari ci xam-xam, muy soññi ndaw ñi ñu jëm ci xam-xam. Kon ci gàttal rek, kooku mooy Serigne Idrissa Ndiaye. Ñu fas yéene ko bàyyi mu def exposé am bu am njariñ boobu, ñu déglu ko incha allahu taala. Kon Serigne Idrissa, tafadal bi awnillah, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Lamine. Kon ñu ngi leen di sant ci di leen gërëm ci invitation bi, di sawar itam ci waxtaan wi nga xam ni woo ngeen ñu ci, ndax ñun lépp loo xam ni ci éducation la jëm, daañ ci sawar a dugg, daañ ci sawar a wax, ndax éducation, Yàlla def na ci la ñu mës di yëngu ci suñu ndaw ba fii ñu taxaw, ci la ñuy di xalaat itam ci suñu ndaw ba fii ñu taxaw. Kon loolu kuñ ci woo rek, woo nga ñu ci li nga xam ne lii jàngal nañ ñu ko, jàng nañu ko, am na luñ ci xam itam, te liñ ci xamit daañu sawar partagé ko ak ndaw ñi, ndax ci noonu rek lay amee njëriñ. Ah, kon gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, thème bi nga xam ne moom la Lamine annoncé mu jëm ci wàllu éducation ak lan la jeunesse su tey bii, rawati ci jeunesse su murid, war a inspiré woo ci dundinu Serigne Touba ci wàllu éducation ba mën cee sukkandiku ba seen dunduk jag. Loolu day lu am solo, ndax li tax am solo lool mooy dañoo ne ci jamono joo xam ni képp koo xam da nga xalaat am nga jaaxle ci wàllu comportement jeunes yi, ci yi am ci àdduna bi léegi nga xam ne loolu xamuñu ko woon, ci li am ci suñu société yi léegi te muy yoo xam ne xamuñu ko woon. Kon bare na mbir yoo xam ne mi ngi xew yoo xam ni képp koo xam ne nit kuy xalaat nga, am nga ci jaaxle. Ah, dañu wolof nag dafa wax ni nit su dee dem ba xamatul fu mu jëm, day dellu fa mu jóge woon. Te démb ak bëkk démb, réew mi la taxoon valeur yi fi amoon am fi, li fi doon dox di fi dox, ndam li ñu doon am ñu koy am ci lu ñu dugg lu ne, la ko waraloon mooy dafa amoon mag ñi yoon woo xam ne moom la ñu rëddoon, di ci jaarale nit ñi, di leen ci former ba ñuy taxaw di nekk mu kàllaf, am responsabilité, xam seen responsabilité yooyu fan ci jaar. Ah, mel na ni nag Depuis boo dee xool ay 30 ans ci gannaaw, boo ko seetee, am na soppiku yu dugg ci réew mi yoo xam ni la ko waral, li ci ëpp doole, yàqu ga mi ngi ci éducation bi. Ndax éducation mooy defar nit. Doomu aadama ñaar rek ñoom ñoo ko séq, mooy wér, wér gu yaram ak itam defaru jikko. Moo tax latin yi daan ko tënk ci mens sana in corpore sano, maanaam un esprit sain dans un corps sain, xel mu sell ci yaram wu wér. Kon ñaar yooyu moo séq doomu aadama: yaram wu wér, xel mu sell. Xel nag moom, gannaaw ci éducation la ñuy wax, moom la koy defar, la koy wéral, lay defar jikko, loola ci éducation la ne. Ñun ñu di ko wax yar. Éducation boobu dafa mënta, ndax jamono dañuy dox ba fii mu ne éducation daanaka dëgg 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 amatul. Li tubaab di wax instruction rek moo am, mooy xale bi nga teg ko ci doxin woo xam ni wàllu xam-xam, luñ ci génn ci xam-xam daañu ko jàngal, lu mu war a xam ci xam-xam rek ñu ngi ko koy jàngal, waaye nag dadul ànd ak ab yar. Su ko defee nag loola xam-xam boobu su demee ba mu am ci lu baree baree bare te àndul ak yar, ba tey day dellusiwaat ci li tubaab di wax science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Maanaam bépp xam-xam boo xam ne bii àndul ak ragal Yàlla day yóbbu nit ki ci yàq ko, yàq ak ruwam, yàq ak jikkoom. Loolu nag li ëpp doole fii ñu toll nii ci loolu la ñu ne. Nit ñi dañoo xamatul seen bopp, ndax bu fekkee ni éduqué wuñ la, doo xam sa bopp. Éducation moo lay xamal sa bopp, moo lay xamal fan nga bokk, moo lay xamal milieu bi ngay dund, moo lay xamal itam valeur yi nga xam ni moom la nit di sàmmonteel ci milieu boobu ngay dund, ñu mën laa jàppee ku nite. Loolu nag su amul ci nit ki moom, daanaka mën naa am xam-xam bu baree baree bare, waaye xam-xam ba lu koy lor rek la, luy lor ñi mu nekkal rek la. Ndax boo gisee tey nit di mën a dugg ci avion, sëf ay bomb yu baree baree bare, ay tonnes, ñëw ba tiim mbooloo sotti ko ci seen kaw, loola xam-xamu dawal avion baa nga fa, xam-xamu na muy jëfandikoo bomb yaa nga fa, technologie ba yëpp ma nga fa, waaye nag maanaam ak nite amu fa. Ndax bu fa nite nekkoon, du tiim ay moroomi doomi aadamam di sotti loola ci seen kaw. Ñàkk nite googee nag la koy def mooy ñàkk éducation. Moo tax éducation kon mooy base bi nga xam ne bii di fondation bi nga xam ne bii bépp tabax boo xam ne bii dana dëgër, ca la ñu koy teg. Su amul dara du baax. Ñu nag suñu demee bay wax ci wàllu éducation, dañuy am, bu dee ci wàllu murit, ñun dañuy am exemple boo xam daf ñoo doy royukaay, muy Serigne Touba. Ñu war di delloo xel ci dundinam, di delloo xel ci li mu doon jàngale, di delloo xel ci doctrine am de façon générale. Bu ñu mënee, bu ñu bëggee jeexaatuwaat ba gis valeur yi nga xam ne amoon nañu ko te mu mel dañoo réer, ndax suñu delloo ca tool yi nga xam ne rek valeur yooyu fa la ñu saxoon, suñu fa jeexaatee daañu fa jëlewaat la nga xam ne lii ay jeexintal la yu des foofa, te jeexintal yooyu mën nañ cee tabaxaat suñu àddina, defaraat ko ba bu ñu mënta dab mag ñi ca nañu meloon itam daañu leen jege. Ndax sëñ Saliou dafa daan wax ni Yàlla na Yàlla doore leeram, am na jamono ju am na gimiñ goo xam ne am na ci jamono, mooy nit ñi bari nañu loolu lu ñuy wax naan waaye waaye Serigne Touba kenn mënta mel na moom. Mu ne dëgg la, xëy na kenn mënta mel na moom, waaye nag ci jéem a mel na moom la nit di rawee ak maasam. Kon boo nee mënuma lépp itam nga jéem, soo jéemee dana am loo mën. Kon fokk moom dañuy dellu li ñuy wax ci tubaab revisiter l'histoire Serigne Touba. Ñu gis ni Yàlla ci boppam dafa amul kenn koo xam ni kii mës na laa yónni ci nit ñi wala mu lay liggéeyloo te yaruloo pare. Ku mu mën a doon, yonent bu mu mën a doon, Yàlla da laa yar ba pare, da laa yaral boppam ba pare, door laa yebal na nga dugg ci biir nit ñi. Nga xam ni kon yar mënta ñàkk ci nit. Loolu nag bu ñu demee tey ci wàllu Serigne Touba, dañu daal di gis ni dafa am ay ponk yoo xam ne ci yar dañoo war a taxaw nit ki sàmmonteeg ñoom. Ba ca jiitu mooy nit ki ñu xamal ko boppam. Nit ki dafa war a xam boppam. Da ngaa war a xam yow yaay kan, fan nga bokk, fan nga jóge. Loolu mënta ñàkk, ndax soo xamul sa bopp Da nga dem ba da nga foye sa bopp, wala da nga gis koo xam ne yaa ko gën fopp nga toppaat ci moom. Te loolu lépp la la ko yóbbee moo ñàkk xam sa bopp. Waaye buñ la xamalee sa bopp, nga xam fa nga bokk, xam la nga la la war, xam itam la nga xam ne war nga koo jomb, xam it la nga xam ne war nga koo rus. Loolu déjà premier tomb la bu am solo, mooy xam sa bopp. Gannaaw boo xamee sa bopp, nga xam la nga bëgg, ndax loolu it lu jafe la. Bare na nit ñoo xam ne tey boo leen tegoon fii nii leen léegi seetal leen la nga bëgg rek nga wax ko, daanaka boo leen di chronomètre ci temps, ci 2 minutes wala 3 minutes, temps ba dana jeex te duñ la ko wax. Ndax li gën a jafe, bokk na ci li gën a jafe, xam li nga bëgg. Kon xam li nga bëgg da ci am solo. Xam itam environnement bi ngay dund, li la wër, nga xam réalité yi bu doya doya doy, ndax pakk yi nga xam ni dana lay gaar, wala pax yeeg dégg yeeg yooyu yëpp fi mu ne ci environnement bi ngay dund la ne, te soo ko xamul doo ko mën a peeg, kon saw yoon du mën a sore, foog da nga ko xam. Ah, la ca tege nag mooy way ci li nga ne, am fulla ci li nga ne, way ci. Yooyu yëpp nag dañoo gis ni bu ñu jëlee rek dellu ci dundinu Serigne Touba, jël ko exemple, dañoo gis ni sëñ bi moom nekk na koo xam ne kii ku teel a xam fa mu jëm la, teel a itam dog yoon wa nga xam ne moo ko ci jëmee. Ndax soo jëlee tey bala ñoo agsi ci ni mu doon sampe ay daara ak di ci tàggat ay nit, moom ci wàllu boppam rek fa mu jaar nga xool ko, nga xam ne dañ laa wax ni la 7 at ci 8 la gàddaaye Njakkan, ñu koy wax Xuru Mbàkke tey, ànd ak way juram ñu war a fekki Maba. Ndax Maba ci jamono yooyu, Maba Jaxu Ba dafa taxawaloon, maanaam sax moom taxawalu ko, waa Saalum ci seen bopp ñoo taxawaloon ak nguur goo xam ne nguur ga dañu ne dañ koy def muy nguurug lislaam. Loola it dafa am lu ko indi, loo xam ne lu guddoon la, lu yaatu sax, ndax tënk nañu ko nag. Ñun suñu maam yi daawuñu bind, waaye dañ daa tënk. Tënk nañu ko ci way, mooy way wi ñuy wax naan di ko naxe xale, moom la tubaab di wax berceuse, anglais di ko wax lullaby. Ñu naan ku may bindal téere yóbbul ma ko Saalum, Saalum ñaari néeg la, ñetteel ba di waañ wa, waañ wa waañu buur la, buur ba buuru Siin la. Loolu histoire bu gudd la ci histoire Sénégal. Ci gàttal rek, ngir ñu xam histoire boobu ci li mu ëmb, dafa am buur Saalum bu ñuy wax Kumba Ndambo Faal. Ba mu faloo, la mu jëkk a def mooy dafa dem dëkk bu ñuy wax Nanjigi, nga xam ni ka fa dëkkoon doomu nijaay la woon ci moom. Ba mu waaye nag dafa am lu mu jote woon ak moom, loo xam ne lu gudd la. Kooka di sëriñ moom muy ceddo. Ca ba mu doonagul buur nag, dafa mës a ñëw fekk sëriñ bi julli ci biti, mu dugg ci biir néeg bi, fekk téere alxuraan yi ak téere xam-xami diine yi mu lal lalam ba mu rafet, te weer ko ca, pompe ko ay sikki ak xeet cologne yooyu nga xam ne ñoo foora dool ci jamono. Ba mu dugg see moom mu ni ah, ab sëriñ daal mooy dof, defar lal ba mu jekk nii, amoo loo ci teg lu may ay kayit, daal di jaaxaan ca kaw kayit ya ak botam ya mu solo nag lépp. Moom Kumba Ndaama loolu la defoon, booba nekkagul buur. Bi sëriñ bi, sëñ Momar Soxna ñaan Nanjigi, ba mu jullee ba pare ñëw fekk ko ci néeg bi, dafa mer ba fii mu ne xamatul lu muy def, àlliwa ja mu yoroon da koo xaañ, dóor ko kurus nga mu yoroon, xeex ak moom. Kooka yóbbaale mer mooma, téye ko, te fekk la wax la woon mooy koo xam ni dana mës a dooni buur. Ba mu demee ba falu nag, la mu njëkk a def mooy dafa ba mu tëggee bés ba bés dellu suñu tëggal ko, dafa dem Nanjigi dellu fa timis, waxtu wu ñu jullee timis, mu wërale jàkka ya ay mat ak i boob, taal ko, taxaw ak i soldaaram ñu wër jàkka ja, ku fexe ba génn ca tàkk-tàkk boobu ñu tiire bal ci sa kaw. Loole nag ba mu amee, julliti Saalum ba loola weesoo ñu daje ni ñun kat lee xew ca Nanjigi ñun ñëpp la ceddo yi waxal, war nañu ni daañu mës a toog ñoom ñu xëy ni kenn dootu fi julli, seen diine ji deen koy baax. Kon nag nañ jóg ci suñu bopp. Ñoom ca la ñuy waxtaan, tëkkatoo, def seeni pexe ba mboolem këri diine yu mag yi ne woon Saalum yëpp ñu dajale leen, ñu waxtaan ba génn seen pas-pas, seen bëgg-bëgg ni dañuy dog suñu bopp ci nguurug ceddo yi, am suñu nguurug bopp. Ba ñu demee ba def loola, ñu daal di woo Maba Jaxu Ba, boo mi ngi ci Kokki Njaga Issa Jéey ji, mu ñëw, ñun ko dañ laa bëgg jiital, def la amir. Maba jiite leen ci yoon woowu. Maba it ba mu leen jiitee ci loola, fépp fu sëriñ ne nag koo.
Xam ne nitu diine nga di liggéey ci lislaam, mu yónnee fa bataaxal. War nañ ne la su fekkoonte ne day boo fekkoon Rasulullah da nga ànd ak moom jiyaat, xamal nañ la taal nañu fii ci Saalum taal boo xam ne bii lislaam la ñu fi bëgg a suqali, moom la ñu bëgg a yëkkati, te woo nañ la ci nga ñëw jàppale ñu. Ba fu ne daan na fa yónnee bataaxal boo xam ne ni bataaxal bu mel noonu. Mor Anta Sali fii ci Njakkan, mu gàddaay ànd ak njabootam dem fekki Maba. Ba ñu demee mu sampal leen Jaabakunda, moom moo walbatikuwaat tudd Poroxaan, ñu féete fa ne ci liggéey bi. Kon Serigne Touba dem fa nekk ci ndaw, nekk kon dund situation wu réew moo xam ne mii ñu ngi ne ci ay jafe-jafe, ndax jullit yi booba ñu ngi xeex ak yéeféer yi ci wet gi, maanaam ceddo yi di xeex ak tubaab bi ci wet gi. Muy dund loola lañ fay nettali, mu di ko dégg, waxtaan yi na muy demee mu di ko xam, lépp mu di ko xam. Nga xam ni loola nekk na ci moom élément bu am solo. Ba wax nañu ni sax xare Pathé Badiane ci boppam, muy la bataille de Paoskoto ci 1865, bis boobee ci la maam Thierno Ibrahima Mbacke gane àdduna foofee ci Poroxaan. Loolu lépp fekk na fi sëñ bi mu assisté loolu, teewe ko. Gannaaw loola 2 at lañ ci teg, xareb somb, Maba daanu ci somb, xare bi mu doon xeexe Commando Fen fa mag. Ba Maba daanoo ci somb, Maam Mor Anta Sali walbati ko ànd ak Lat Joor, ñu dellu si Kajoor. Ba ñu ñibbisee Kajoor, Lat Joor sancal leen Mbàkke Kajoor. Ba tey sëriñ bi nekk foofu di dund situation wu ndaw loo xam ne mi ngi dund ci réew moo xam ni dañooy def coalition ak tubaab bi nga xam ni booba ñoo fi door a dugg si bëgg a coloniser réew mi. Lat Joor booba bëgg naa jotaat nguuram ndax ñàkkoon na ko ba dem làqu ji ca Maba. Léegi gouverneur bi ñuy wax Vallière, bi mu fi dellu see ci 1869, rappelé na ko, waxtaan ak moom, dénkaat ko réew mi. Lat Joor booba itam mook tubaab bi dañoo bokkoon ab noon boo xam ne ñoo ko bokkale, muy Cheikh Amadou Tidiane Ba. Léegi nag ñu daal di coaliser ngir xeex noonu boobee, ba ànd ba xeex ko ba rey ko, lépp Lat Joor ànd ak tubaab bi. Waaye gannaaw gi Lat Joor dem na ba walbatikuwaat juumoog tubaab bi ci noo xam ne nii ay jaar-jaar yu gudd la, jar de wax fii ndax newuñ ci plateau histoire. Waaye bi loolu amee, fekk na 1882 sëriñ bi way juróom génn àdduna. Gannaaw bañ ko dencee deqale, ci la door a ñibbisiwaat Bawol gi mu jóge woon. Ba mu ñibbisee, sanc Daaru Salaam ci 1884, ndax bàyyi mu ngi fi jóge 1882, mu sanc Daaru Salaam 1884, dellu 2 at muy 1886 mu sanc Daaru Alim al Xabir, mooy Ndaam. Tegaat ci 2 at mi 1888 mu sanc Touba. Bi mu nekkee Touba, def fi ay liggéeyam, tëral fi doctrine am, na mu bëggee société bi mu bëgg a taxawal, na mu bëgg mu mel, lépp. Ba mu ko defee ba mu dese ko ci doxam nag, mu war a génn Touba dem sanci Mbàkke Baari. Wax nañu ni ba mu ci waxtaanee ak nijaayam, daf ni ko damaa bëgg a dem Jolof sanc fa dëkk. Nijaayam la mu ko jëkk wax mooy Jolof day suuf la soo xam ni ab jombas du fa xaale. Waaye wax na sëñ bi booba fekk na sax tàmbali na du siggi xool asamaan. Munu ko lii na fi suñu kanam lu mu doon? Nijaayam xool muy jant buy fenk, munu ko lii ab jant la. Munu ko ku ko mënta tee so mënoo maa tee àgg fa ma jëm. Kon ñu gis ni moom teel naa xam fa mu jëm, te it teel naa dogu ci dara du ko tee, dara mënu ko tee àgg fa mu jëm. Kon mu jóg sanc Mbàkke Baari 1890. At moomee la tubaab bi tàmbali, ci lañu ko jëkk bind leetar di ko woon Ndar, muy 1890.